Yaay nekkaat candidat 2029. Lii bu dul pacte, lan mooy pacte? Pacte mënul gën a fort lii.
Ci kaddu Abass Fall démb, nee na Ousmane Sonko mos na wax président Diomaye ne ko li ñu digtal ak Sénégalais yi, boo ci nekkee di nga am deuxième mandat.
Ousmane Sonko dafa woon président Bassirou Diomaye Faye ci bi ñuy jóg a jël nguur gi ni ko: Diomaye, lii ñu Sénégalais yi fale, su fekkee ni ci loolu nga nekk di ko doxale, xamal ni da ngay def deuxième mandat.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay.
Sénégal dafa am nit ñoo xamante ni décret dafa yóbbu seen fit, surtout bi président Diomaye waxee ba pare. Am na ñoo xamante ni yaakaaroon nañ ni Pastef kenn du génn wax na président Diomaye dafa mel daf leen menacé. Gis naa ci yu bëri bëri ci Facebook ñu naan ñi ngi déglu gars yi ba xam kan mooy génn wax. Loolu nag, c'est mal connaître les militants de Pastef, seen engagement ak seen degré gëm li nga xamante ni ci lañ nekk.
Te loolu nag du bett kenn, parce que président Diomaye ci boppam moo ko waxal boppam ne niveau désintéressement bi Sonko am, moom mosu koo gis. Nguur daal tiitalul Ousmane Sonko, te loolu Sénégalais yu bari xam nañ ci dara, parce que li mu jëfee la. Bu nekkoon keneen, non, du tànn kenn, day def comme ñu daan yeneen chef de parti di def. Su dul man du doon keneen. La grande question nag mooy ndax li ñu waxante woon ak Sénégalais yi ak li ñu jaayoon Sénégalais yi, ndax Diomaye ci la nekk? Loolooy wax ci. Mais Ousmane Sonko moom, fa mu nekkoon fa la taxaw ba léegi, bougé wul d'un iota. Mu nekk nit koo xam ne nag gor, ngor ak gore boo koy wax, président Ousmane Sonko moo ko moom, kenn moomul loolu. Wallahi yaa gore. Aimez, abonnez et partagez.
Nit koo xam te ni 40 ans dund nga ko sans décret, di liggéey, gëm sa bopp. Boo demee ba ci 2 ans ñu fal la ci décret, nga dem ba ragal a wax ndax décret boobu noonu. Kon sa 40 ans wala sa dund bi nga dund avant, ban njariñ la am? Donc fii Yàlla kese moo fi nekk, parce que doxewul noonu. Bu doon ñoo xam te dañoo gëm décret, Macky Sall amul décret bi mu digul ñii nga xam ne ñooy leader Pastef yi. Amut lu ñu leen digul, ba ci ñun ñu ndaw ndawaan ñi nekk ci réseau yi sax amul lu ñu digul. Donc ñu ci ëpp ci Pastef, décret taxu leen jug, lijjantiwuñ ko. Démb rek li xewoon ci plateau yi wane na ko. Maire de Dakar wax lu amam solo, mu ni président Ousmane Sonko jàkkaarloo ak ki nga xam te ne président Diomaye, ni ko li nga xamante ni moom lañ diglante ak Sénégalais yi, boo ci nekkee, boo ko doxalee ni nga ko war a doxalee, di nga am deuxième mandat. Muy lu am solo, te loolu warul bett kenn na président Ousmane Sonko nguur taxu koo jóg, intéressé wu ko. Su ko intéressé woon, day pousse élection yi comme ni ko Macky Sall demandé woon, ni ko nañ pousse élection yi, nga bokk, Karim Wade bokk, Sénégalais yi tànn. Mu ni loolu gëmu ko ndax am na candidat am. Mais boobu nag fekk na président Diomaye mi ngi doxal li muy doxal, parce que ñëpp xam nañ léegi ni mi ngi doon lijjanti di lijjanti di am ñu muy waxtaanal ci suuf. Loolu Abdourahmane Diouf da koo dëggal, ki nga xam te ni mooy Serigne Gueye Diop dëggal ko, ki nga xam mooy Mimi Touré dëggal ko. Yu ci bare bare xew na ci nag, gars yi duñ ko wax. Mais Pastef parti la boo xam ni nit ñi dañoo dëggu, duñ ay nit ñuy nëbbantu ay affaire homme d'état di dund ci kaw Sénégalais yi di tappale, nekkuñ ci loolu. Lu ñu gëm dañ koy wax ak transparence. Maanaam loolu moo tax Sénégalais yi bëgg kii di Ousmane Sonko. Mooy lan? Sincérité. Loolu lañ wuteeg yeneen politiciens yi, te loolu dañ ko def ci militant Pastef. Di féliciter ñi nga xam te ni ñëpp ñoo demoon démb ci télé yi def émission. Sénégal nag nekk dëkk bu neex. Damay gis ñoo xam te ni dañ naa président Ousmane Diomaye doit prendre ses responsabilités. Moom la ñu fal, moom la ñu Sénégalais yi fal, moom la ñu jox suñu bi ñu koy jox réew mi. Te ñooñu di wax loolu, ñi ci ëpp voté luñ ko, gëmuñu ko sax. Biñ tànnee Diomaye, amul luñ ko waxul. Ñooñu ñoo ko naan ne jël ay responsabilités am. Des fois nga dégg ñoo xam te ni ku mel ni ku ànd ak Mimi Touré, gis naa kuñ ci invité keroog, wala ñi nga xam dañu ànd ak Abdourahmane Diouf, dañuy wax naan président Diomaye mi ñuy attaqué, mi ñuy saaga. C'est extraordinaire. Amul benn leader, benn DG wala benn ministre boo xamante ni da ngaa saaga kii di président Diomaye Faye. Sénégal nag dañuy jàpp jaawale waxu dëgg. Bu ñu demee bañ fàttale sa waxu démb, léegi moom la nit ñi di jàppee saaga. Ñu jël sa waxi démb, loo xam ne dafa amoon démb, ñu tegal la ko, loolu la gars yi tuddee saaga. Dem leen ngeen seetaanewaat émission yi nga xam te ni président Diomaye def na ko ci Macky Sall. Président Diomaye amul kenn koo xam te ni leader nga koo xam te da nga ko saaga wala da nga ko ñàkk war ma. Déedéet, dañ koy fàttali li xewoon démb, dañ koy fàttali waxi démbam, dañ koy fàttali loo xam te ni amoon na fi, te loolu mooy dëgg. Mais amul benn leader bu ko manqué de respect. Ñun ñoo leen gën a bëgg 100 000 président Diomaye. Ñëpp ñu koy wootee jël sa responsabilité, yow la ñu fal, tu es le clé de voûte de la nation, xaw ma nangam ak si nangam yooyu noonu. Ñoom ñëpp amu ci kenn koo xamante ni jël nga sa carte votel ko ko. Au contraire, bu ñu sañoon tey ji Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ngi ci biir kaso bi, ñooñu ñoo koy encouragé tey. Ndax lan? Pastef mooy déranger. Ma gis ñeneen ñoo xamante ni nee nañ dañuy booloo pour jëm ci élection locale yi. Muy kan? Muy Khalifa Sall ak waa APR ñoo nar a ànd tey, ak kii di Idrissa Seck, ñoom ñoo nar a ànd tey. Mais ñoo àndoon ci élection législative yi passé contre Pastef. Ñoom ñëpp ànd biir Dakar.
Ñun li ñu am Kër Massar rek moo ëpp ñoom li ñu am sur le plan national. Pastef la kenn xamul lu mu doon. C'est-à-dire, il faut ma expliquer leen dara. Gis nga Pastef ak boo génnee diaspora bi nga xam te ni presque à 100 % dañu ànd ak Ousmane Sonko. Diaspora bi mooy miniature Sénégal. Boo génnee diaspora bi, da ngay jël ñi nga xam te ñooy jeunesse sénégalaise, ñi ci ëpp nga xam te mosu ñoo politique, mais daf am beneen genre public boo xam te ne dañ ànd ak Pastef. Ñooñu ñu ci ëpp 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 mooy ñi nga xam te ni mooy sëriñ daara yi, ndongo daara yi, ñi nga xam te dañu génne ci daara yi, nekk des centaines de milliers, te politique musul leen a intéressé. Des fois Bara Ndiaye di wax déranger façon bi muy waxee, am ñoo xam te ni ay intellectuel, ay cadre lañ jàppee seen bopp, mu leen déranger, mais ñooñu, public boobu noonu, Cheikh Bara Ndiaye lañ gën a mën a déglu, te c'est des centaines de milliers, te ñu ci ëpp Pastef lañ bokk. C'est pas pour rien ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye buy wax, plus de 60 000 personnes di ko seetaan. Kan moo ko mën a am ci suñu leader politique yi? Amut. Kan moo ko mën a am suñu leader politique yi? Pastef neexut a xeexal. Macky Sall xam na ko, Amadou Ba xam na ko, Diomaye Faye bii nii xam na ko. Donc li ci kanam raw li bët, di gën a encourager mi patriote yi, ñu gën a taxaw jàppale président Ousmane Sonko te topp ko politiquement, ndax du juum ci politique. Gars yi moo leen dàq politique, buy nelaw sax day politique. Di wax rek la ma daan wax à chaque fois, mooy suñu directeurs yi, suñu ministres yi, ku mel ni directeur général bu CDC ak ñeneen ak ñeneen. Koo ci dàq tey, suba day xëy liggéey. Pastef yorul ay chômeur. Koo ci dàq tey, suba day xëy liggéey. Ñu ci bëree bëri dañoo def pause seen liggéey, ñëw pour liggéeyal Sénégal. Buñ paree, buñ leen wàcce woon tey, dañuy dem liggéey, duñ ay chômeur. Loolu lañ wuteeg politicien classique yi. Ñu ci baree bëri amuñu liggéey, politique mooy seen liggéey.
Di wax ne ñaar ñii, muy Biram ak Abbas, ñaar ñun war a respecté lañ ci parti bi, ñaar lañ yoo xamante si ni yun war a jox cër lañ, ndax dañoo fekke lu bari, defar lu bari ci parti bi. Gis nga lobby yii nga xamante si ni ñoo bëgg a ngar daajoo parti bi, ñi nu gën a bañ ci parti bi, Biram la ak Abbas. Loolu mooy dëgg. Ñaare boo xoolee ci opposition, dañ leen doon jéem a écarter sax ak président Ousmane Sonko lu ci bëri pour seen yii tey di mën a feeñ. Yi ngay gis nii ñu koy wax yépp, ñu naan wor am naag, lii am naag, laa am na, ba ñu koy def booba ak seegun au pouvoir. Ñun dañoo xam lu bëri, dégg lu bëri nekk ci dëkk bi. Waaw, ba ñu teg lii pour galgal président Ousmane Sonko sax mu bañ a doon candidat, booba ak seegun au pouvoir, booba lii amagul. Ñuy dem France, di dem ci cadre yi, di ko teg, di ko dox. Moo tax lii bettuñu, bettuñu. Mais laata biñ koy def booba, dañuy jël Abbas ak Biram di leen écarter, di leen xeex, mais booba kenn du sañ a wax, ndax boo waxee nit ñi duñ la déglu, parce que ñoom àggoon nañ ci nit ñi wóolu leen foo xamante si nii kenn mënu koo expliquer. Mais dama ne la ñaar ñu goro ngi nii, barki Serigne Saliou, ku ci nekk tey yor nga loo xamante si nii baroon nga mën ngaa wan ginnaaw président Ousmane Sonko, mais defoo ko. Mais Yàlla daf leen a suturaal, ku ci nekk la nga yor nga di ko liggéey ba Sénégalais yi xam ne kii liggéeykat la. Biram, ana kan moo ko dàq liggéey? Ki jiite réew mi, ki Biram a ko ëpp xam-xam, moo ko dàq liggéey, moo ko ëpp vision, moo ko ëpp lépp.
Diomaye, dégg naa da ngay dem fële nga xamante ne moo di ca Mbour pour dëggal sa bopp.
Mais lan la def? Lëkkaloog ay nit di xeex Biram suba, di xeex Biram ngoon, ak nekkiinu Biram ci gouvernement bi sax néexu ko. Bu sañoon Biram du nekk ci gouvernement bi parce que arrangé wu ko. Kan mooy changé lettre yi? Kan moo changé lettre bi? Dama ne la affaire bi dafay yàgg. Président Ousmane Sonko, bi ko gars yi woree, bi ko gars yi tàmbalee di gasal kàmb, dafa yàgg. Macky Sall dafa nekkoon fële di gas kàmb, am ñu nekk ci biir parti bi di gas kàmb. Kàmb yooyu ñuy gas tey nag, ñoom ñoo ciy daanu, dugg ci, fanaan ci. Loolu moo ñëw ci seen kaw. Loolu mooy li nga xamante si ni moom mooy dëgg. Kon ñaar ñii di Biram ak Abbas, ñaar ñun war a respecté la, te da parce que dëgg yi ci ñoom lay feeñe, incha Allahu rabbi. Te lu ci bëree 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 bëri, buñ demee ba ci kanam lépp dana leer. Lépp laa la wax, dama ne la buñ demee ba ci kanam lépp dana leer, parce que Olof Njaay moom moo ne lu waay rendi.
Ci sa loxo lay nàcc.
Waaw, salaam patriote, jàmbaar yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox respect, di kontaan ci yéen. Waaw, xam nga ñu bëri ci réew mi, lu tax seen xol di dagg ak ñuy soxor, ah, xam nga lu waral loolu? Lu ñu def Ousmane Sonko fii, mënuñ si dara.
Te ku jaaxaan di saw du la moy.
Te li ci ëpp solo mooy pacte bi, ki ko doon amal, bi mu koy amal, jëfandikoowul baatu mana mana mana, waaye yow la te yow lay doonaat la jëfandikoo. Lii nag Abbas Fall, monsieur le maire bu Ndakaaru, moo ko wax démb ci émission bi mu doon dem ni Sonko moo ko waxoon Diomaye. Émission ba artiste pour activiste la. Léegi kii bu dul Messi, kan mooy Messi? Bu dul Messi, kan mooy Messi? Li am kay lenn la mooy dañ ko teg, dañ la teg point en tant que point, passe la nga dugal. Ñu ni la bit bii nga xamee ni moom nga dugal ci aller bi, bis bu ñu ko sàmmee wala boo ko sàmmee, retour bi, jàppal ni yaay pointe waat te dinañu la dugalaat, dinañu la paasaat nga dugal. Waaye malheureusement ñoom Amadou Ba égalisé nañu, parce que ubbil nañ leen buntu palais bi ni leen heure bu leen neexee mën ngeen a dugg. Léegi nag loolu bi mu amee, supporters yi nga xamee ni mooy waa Pastef, moom seenub équipe, ñoom ñoo ni Messi mi nga xamee ne mooy Ousmane Sonko, sa waay tegatul na pour ngay paas kenn muy dugal, yow la ñu bëgg nga dugal, yaay point, ñun ñoo lay paas nga dugal 2029. Yow la ñuy paas nga dugal 2029. Xanaa lii kay supporter bu ne sañ nga ko ci sa équipe. Yow la baatub yow la nag, président Bassirou Diomaye Faye mus na koo jëfandikoo. Baatub yow la mooy bi mu naan ko yaay suñu candidat, yow la ñuy sàmm, yow la ñuy aar ba 2024 ñu jox la nguur gi. Baatub yow la boobu nag la waa Pastef récupéré waat di ko defaat Ousmane Sonko, muy yow yaay suñu candidat kese. Lii nag nekk loo xamee ni jàpp naa ni jàngat la pour sénégalais yépp xam ni Ousmane Sonko taxawaay ba mu amoon 2024 muy nangoo woon ginnaaw nguur gi, jël ko jox ko nitam, tey la ko gën a am. Parce que bi muy wax Diomaye ci Abbas Fall, li mu wax naan ko li ñu sénégalais yi defloo, li ñuy xaar ci ñun, buñ ko jëfee da ngay amaat deuxième mandat, booba nguur gi dafay soog a commencé. Li nga ciy dégg waat mooy nga xam ne kii moom du nguur a ko intéressé, du nekk candidat ko intéressé, mais li ko intéressé mooy Sénégal di dox. Ba tax na li mu dénkoon Diomaye, li tax tey jafe-jafe am mooy dañu gis ni, te loolu kenn mënu koo weddi, Diomaye nekkatu ca. Li sénégalais yi bëgg nee la jaar, moom mu jaar nee. Loolu mooy li nga xamee ne moo am. Loolu mooy li nga xamee ne moo am. Mais li ci gën a daw yaram mooy jamono jii ki nga xamee ni wala ñi nga xamee ni ñoom nga gis ñuy nekk ci ginnaaw Diomaye ni ñoom ñoo koy défendre. Xoolal à l'époque li ñu doon wax. Abbas Fall wax nañ ni Mimi Touré mii nga xamee ne tey moo bëgg a jël Diomaye def ko doomam, mel ni moo ko jur. Te araam nag, araam bi Ousmane Sonko tànnee Diomaye, da ko doon wax ni ko: lan moo tax ngay tànn kii? Lan moo tax ngay tànn kii? Parce que moom ci boppam bu doon mooy tànn, moom Mimi, ñépp xam nañu ni du tànn kenn, boppam képp lay tànn. Léegi problème bi mu amoon nag mooy Ousmane Sonko lu tax tànnul boppam waaye di tànn? Waaye bi mu demee ba war a tànn, lu tax tànn ko moom, tànnul keneen mais di tànn Diomaye? Kon xam nga ni kii yéenewul woon président Bassirou Diomaye Faye mu nekk président. Kon moo tax bu ñu demee ba jamono jii ñu gis lii lépp di xew, jàpp naa ni xamu ku dul siggi, xawma kuy sëgg, waaye du Ousmane Sonko ak waa Pastef. Xawma kan mooy sëgg, xawma ku dul siggi ndax situation bi, waaye du Ousmane Sonko. Parce que werante amul ci ni lim waroon a def def na ko, lim waroon a wax wax na ko. Yéene ju rafet ak ju sell ji nga xamee ni moom la ñu musul gis ci suñuy politiciens, gis nañu ko ci moom. Mooy du man waaye yow la. Keneen ku mu doonoon du man, du doon keneen ngay wax. Abbas Fall waxaat na ni président Diomaye Faye ci koo xamee ni bu dul yow nga ni du doon keneen. Bi mu woowee bureau politique bi, lim leen wax mooy bu ñu continuer nii 2029 ñun ñëpp ay ñàkk, ñun ñëpp ñooy ñàkk. Xam nga loolu mooy ci li ma wax ni bu dul mën a du doon keneen. Pourtant Ousmane Sonko jëfandikoo wul loolu de. Li mu jëfandikoon mooy du man waaye yow la.
Kon bu ñu demee ba toll ci moom mu naan bu dul mën a du doon keneen daal, bu mu doon Pastef, parce que buñ continuer na ñëpp ñàkk, doy na waar.
Te dereeti téegal du mooy lupp boroom, faw dereet ci lupp bi lay daanu ci. Te le président Ousmane Sonko, mu gudd, mu gaaw, mu yeex, képp ku ko gasal kàmb, ci kàmb yooyu ci lañ lay dugal suul la. Président Ousmane Sonko, képp koo xamante si nii yéene lu ko lu bon wala ngay dox ci lu bon pour mu dal ko, loolu lu bon loolu yow lay dal, ak koo mën a doon ak foo mën a nekk dana la fa fekk. Lii moo waral lii, du leneen. Affaire bi dafay yàgg, dafay yàgg, dafay yàgg, ñu yàgg koo togg. Ñu nekk ay wëyu yoo xam ne ñu ngi ci biir parti bi te yéenewuñ président Ousmane Sonko jàmm, yéenewuñ ko mu jàll. Fii lu bëree bëri, incha Allahu rabbi, dana feeñ. Dama ne la dañoo war a respecter Biram, respecter Abass Fall, ndax taxawaay bi nga xam ne si nii moom lañ am, ñi ko am bëriwul, ñi ko am bëriwul. Te ñoom li ñu war a wax waxuñ ko. Ñoom nan ñaan Yàlla Biram bañ a wax, parce que Biram moom, nan ñaan Yàlla Biram bañ a wax, nan ñaan Yàlla Abbas bañ a wax, ndax waxul dara. Yi ñuy wax amut ak am na ak yépp am ay pacte am na. Ku pacte amee ba pare nag, nit ki bañ ne pacte amul, nit ñi dañ lay seetaan rek. Mais yow boo tëddee sa conscience tranquille, da ngay xam ne pacte am na, ne respecté wu ma pacte bi. Te pacte bi boo ko respecté wut it, peuple bi moom li ñu bëgg danañu ko def ala kulli alin, mu neex la, mu naqari la. Mais dama ne la dafa am loo xam ne dafay yàgg, lii dafay yàgg, dafa yàgg raam. Dañ ne lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dootu fa génn, dafay am kër. Dafa yàgg. Président Ousmane Sonko la Yàlla dimbali rek, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, président Ousmane Sonko moom la Yàlla dimbali rek. Mais bi ñuy tàmbali di gor tànkam du tey. Dafa am ñoo xam ne duñu ay patriote. Li parti bi woote, man noonoo bokk ci membre fondateur yi, mais duñ ay patriote. Maanaam li parti bi woote nekkul ci ñoom. Gis nga, patriote buy xëccoo ndombal tànk doo patriote, loolu mooy dëgg. Koo xam ne ay fal ay mën a mën a, loolu doo patriote, loolu leneen nga, affaire système bi la. C'est ça. Yii yëpp ay affaire la yoo xam ne yàgg nañ koo tëgg, yàgg nañ koo tëgg di ko tënk. Tey la feeñ, mais ñun dara bettuñ ci, parce que xamoon nañ ci lu bëri, lu bëri ñun xamoon nañ ko ci, yàgg koo wax, di ci waxtaan ak ay nit yoo xam ne ña nga ca France. Lu ngeen fa def ñu woonu, ah, nangam am na, waaye booba kenn sëñ ta wax. Ku wax ñu ne da ngay yàq, ku wax ñu ne du ngay ruube. Loolu moo ñëw tey, mais dëgg gi dana feeñ. Président Ousmane Sonko day am jàmm.
Pour maanaam def sa meeting, naa la xamal leen nag meeting boobu noonu, meeting boobu noonu ngay waajal, c'est un coup monté de sa gars yi dañ la coup. Waxal naa la ne que ni kii nekk sa wet, Abdourahmane Diouf, kii di Mimi Touré ak ñeneen ñu topp ci ñoom ñëpp, billaahi, boo xamoon lañ lay waajal, boo xamoon liñ lay waajal, boo xamoon li lay yoot, di nga bàyyi li nga yoot. Diomaye, gaa yi ngi lay nax de, gaa yi ngi lay nax te yëgoo lu xew. Joodo maay, gaa yi ngi lay nax. Ndëgg sa xam la ñaan ndëgg sërëx moom lañ la tàntal foofu ci Mbuur. Te Diomaye, je te rappelle encore, tu le sauras. Waaw, tu le sauras. Gars yi ñu ngi lay tàntal piège ba nga xamante ne Diomaye, bis boo ne ci pëtax, billaahi wallaahi taala, di nga màcc sa loxo bi jax naan Sonko, ay Sonko, Sonko foo nekk, fekk Sonko romb la di wëy ak patriote yi. À bon entendeur, salut.